Ban dëkk?
Dëkk Touba.
Dëkk Touba. Cheikh Bara Ndiaye, yow moom waaw, duñu la présenté Sénégalais. Léegi question bi may posé ñëpp mooy: tey jii lan moo gën a urgent pour yéen? Xaaral ma jox Cheikh Bara mu wax, parce que sànq déggoon nañ la. Lan moo gën a urgent si chantier yi ñu war a teg pour que li ndaw li di mbëbët, problème yooyu ñu identifier ba pare, ñu war ko mën a saafara si nu mu gën a gaawee, ndax fii rek 4 at rek xam naa ñu dugaat si campagne électorale?
Jërëjëf. Xam nga fan yële ci ginnaaw, kilifa gi, le président Ousmane Sonko, ànd na ak boolem gouvernement bi présenté Sénégal référentiel bi mu Vision Sénégal 2050. Boo ca demee da nga ca fekk huit pôles yoo xamante ne dafa bokk ci ca dattu guy ga, maanaam def infrastructure, pôle bu nekk lam laaj ci infrastructure, doter le pays des infrastructures nécessaires. Loolu nag maanaam day indi industrialisation. Loolu suñ ca àggee dina tax li nga xamante ne mooy problème mu emploi des jeunes, incha Allah loolu dina ci mën a résorber lu bare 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 bëri. Waaye du loolu rek. Noonu mu nekkee ci doter le pays des infrastructures nécessaires, industrialiser réew mi, noonu la amee it, maanaam noonu la référentiel bi waajale taxawee mbay mi, taxawu mbay mi, taxawu napp gi, ba fa ca nekk rek, ak it maanaam créer atmosphère boo xam ne sénégalais ak lépp lu ca lu mu mën di xereñ, l'atmosphère sera propice pour mu mën cee gis boppam. Maanaam ndax développement endogène, maanaam du fii développé bàyyi fii, waaye lépp day àndandoo jóg, kenn ku nekk ca fa nga nekk, incha Allah da nga yëg ne réew mi am na coppeeku bu baax a baax.
Parce que question bi may posé spécialiste agriculture yëpp, keroog sax ñu ngi si doon waxtaan ak ministre de l' agriculture, mu may junj si li nga xamante ni moom ngeen fas yéene def si cadre projet bi melum agriculture. Mais pour téye ndaw si mbay, xam nga yombul. Lan moo la ñu war a mën a organiser mbir boobu ba ndaw li su waree béy, fi muy béyee mu am fa courant, am fa wifi, am fa confort, maanaam loo xamante ni moo koy mën a téye si bërëb bi muy béyee?
Waaw, dañuy jóge ci paysannerie dem ci vraie agriculture, maanaam mbayum gopp ak ileer. Loolu réew mi da koy dépassé bu ci kanamee, incha Allah, avec les autoroutes de l'eau. Réew mi fépp foo dem ci Sénégal ndox ma jàppandi. Bientôt mbay mi dootul nekk ci ay tool, mais ci ay serre lay nekk. Serre yooyu nga xamante ne nit ki mën naa nekk di def, di joxe cours ci vidéo conférence, di bay ci toolam. Nit ki mën naa nekk di manager lu ko soob ci àdduna bi, waaye du tee mu mën di nekk di arroser toolam, di ko toppatoo. Foofu la ñu jëm, foofu la ñu jëm. Te ragal naa ne koo xam ne gis nga le ministre Mabouba Diagne ak jéego yi mu ci dox, ak le docteur Alpha Ba, ak ni ko référentiel bi faram-fàccee, da nga xam ne Sénégal mi ngi jëm ci mbay moo xamante ne coono bi day wàññeeku, rendement bi yokk. Loolu nag mooy agriculture bi nga xam ne fi la jamono toll. Agriculture 4G lay doon wala 5G.
Waaw, te boobu soo ko defalee ndaw li, du ñàkk dina am lu muy dugal si poosam. Maanaam duñ ko fay lu néew quand même.
Waaw, xam nga mbay moom Waaw, xam nga mbay, Cheikh Ahmad Bamba Khadimi Rasulullah dafa waxoon ne: wa fi zar'i ruuxul xalqi in kunta aaqilan wa fi imaadu diini lil xorri wal abdi.
loo xamante ni.
Cheikh Ahmad Bamba Khadimi Rasulullah dafa wax ne njëkk tubaab yi wax ne mooy secteur primaire, moom ci la waxoon ne mooy secteur primaire, ndax mooy garantil ñëpp indépendance, ndax soo bayut dund it, loolu liggéey da nga dem jënd ko lu ñu bay. Moo tax kon mbay moomu ci la ñu war a jañse nit ñi ba ñi koy def gis ci seen bopp, parce que boo demee à travers le monde, les plus grands milliardaires dans les pays européens, ce sont les propriétaires terriens, ce sont les agriculteurs. Mais loolu la ko tax mu mën a am mooy dañoo ànd ak gouvernement bu am vision, accompagner leen ba ñu moderniser seen agriculture. Loolu ci la ñu jëm. Te ku gis jalon yi nga xamante ne moom la ci référentiel bi posé ak politique bi ni nga xamante ne noonu la ko le ministre Mabouba di doxale, ànd ko ak le docteur Alpha Ba, da nga xam ne Sénégal dina yeewu ci Sénégal goo xamante ne lépp dina fi meññ ba doy, waaye baykat bi yëg boppam ci li muy def.
Dafa mel ni Cheikh Bara, fii tey jii assemblée, su ma déggee ngeen di wax, ministre bi fi bu fi mënti ñëw rek am nga soxla, parce que pour défendre budget ministère am, faaw mu am ay argument yu wóor. Ma bëggoon xam ndax di ngeen gën a mën a liggéey ak exécutif bi pour que projet bi mën a antu.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu, monsieur Cheikh Diaby, di profité.
Ibrahima Diédhiou.
Ibrahima Diédhiou laay wax.
Cheikh Diaby mi ngi bor be.
Ibrahima Diédhiou.
Est-ce que
maa ngi koy nuyuwaale. Ah, Cheikh Diaby sama. Maa ngi juum sax. Maa ngi koy nuyuwaale de passage.
Waaw, sama rakk.
Di nuyu Ibrahima Diédhiou RTS. Di nuyu Pape Alé Niang mi nga xam ne suñu xarit la, nekk kilifa kër gi. Ci micro bi maa ngi profité nuyu waale président de la République, di ko sant, di ko gërëm ci ni ñu doxalee élection yi Ba mu jeex, lépp dëppoo ak démocratie. Di gërëm tamit suñu tête de liste di monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, di ko gërëm ci jàppale bi nga xam ne jàppale na ko Sénégal ak parti Pastef ba tey jii fête bi am, ba jataay bi mën a am. Voilà, léegi nga wax ne.
Ma ne ministre bu fi ñëw de, damaa jàpp ni dana am soxla. Parce que ay dafa mel ni ay député yoo xamante ne dañu comprendre enjeux yi ak défis yi ak priorités yi. Loolu la si li ma dégg gum.
Waaw, xam nga député bii fi am ni tey, par exemple assemblée nationale bi, gëm naa ne mën naa wuute ak assemblée yi fi daan am ci dayoo ak ci xam-xam ak ci taxawaay. Loolu da ngay njëkk a jël qualité ministre yi ñu am. Vraiment ay ministre lañ yoo xam ne du ci doo ci jël kenn ba nga xam ne da nga naan base politique am moo tax ñu samp ko, ñu fal ko fi mu nekk, wala nga ne mbokkoo, wala nga ne jaar-jaaram ci parti politique wala dara. Dañoo am nombre 25 ministères yoo xam ne kenn ku ci nekk xam-xam ak parcours moo tax ñu teg la fi nga nekk tey. Kon donc ñoom ministres yi, ñun mën nañu am soxla, mais ñoom tamit ñun député yi am nañ soxla, parce que dajewuñ ak benn ministre boo xam ne vraiment dañ naan fi ñu ko fal mérito wu. Mais noonu ñu fale ministres yi tamit, noonu la ñu fale tey ay député. Député yi, bu dee ci liste nationale bi, xëy na dañ ñu tànn rek teg ñu, te kenn ku ci nekk tamit raison yi tax ñu tànn la xëy na luñ mën a delluwaat la. Bu dee Cheikh Omar Bamba Diop mi tey, doomu daara yi nekk ci biir Pastef ñu di ko wax Modap, moom moo ko jiite. Te ku nekk xam na ne Pastef nitu daara yi dañ ci am doole. Nitu daara yi am nañ ci doole te am nañ xam-xam te am nañ xalaat yu mag. Ki ñu jël ne ko yaa ñu jiite, kooku vraiment di nga xam ne au moins que am na lu nekk ci biir boppam, am na lu nekk ci ay doxalinam lu tax ñu mën ko jiital.
Bien sûr.
Man dañ ma tànn def ma ci liste bi. Amaana raison yi tax ñu tànn ma, ki ma tànn mën na ko xam. Dinañ ci fekk koo nga xam ne tey handicapé la, day toog ci pousse-pousse. Am na koo xam ne silmaxa la, mais ñoom ñëpp nag boroomu njàng lañ. Kon donc tey dañoo am assemblée boo xam ne ba bu dee nag national bi noonu lañ ko tànn, mais bu dee département yi dañ ko bàyyeewaat base bi. Base bi ci seen bopp, ko xam parti Pastef ni ñu gëmee démocratie ak ni ñu amee indépendance ak parti bi ni mu bëree ay cadre, suñu defee tànn ba tànn kenn ci biir département andi ko, wala ñu tànn ñaar andi ko, ñooñu mënuñu nekk lu dul ay boroomi xam-xam. Su ministre ñëwee tamit, ñun mënuñu def lu bokkut ak li ñu askan bi sant. Donte nag doomu aadama suñu borom da koo bind def ko mu nekk fàttekat, parce que wa saqara lakum samsa wal xamara daa'ibayni wa saqara lakum layla wa nahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaye daf ne inal insaana la sallamun kafaarun. Maanaam bi mu waxee lim la defal mooy saxalal la jant ak weer, saxalal la ay guddi ak ay bëccëg, andil la lépp loo soxla ci àdduna, ba wax na la wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maanaam soo doon lim xéewal yi ma la andil ci àdduna, mënoo xam yépp sax yow ba ma ciy sant. Mais malgré loolu nag, maanaam doomu aadama day fàtte ne Yàlla moo def lii, ba noppi day weddi sax xéewal guñ ko jox. Loolu boo gisee ma wax aaya boobu mooy nit ñi mën nañoo sonn ci yow, xeexal la, dee ndax yow, def lu nekk ndax yow, ba bisu élection jot sax nga gis ñu passé dëkk ak dëkk, bàyyi seeni soxla dem ci bureau de vote yi di rang ba votel la, ba tax nga toog tooy toog fii nekk député. Nit nag moom am na capacité ni ko suñ borom bi ne mu fàtte lépp, jàpp ne garab saafara bu mu sangoo la, wala liggéeyu yaayam la, wala ay lobby yu mu teg, fàtte ne lii bu fi toogee tey askan bi rek ñoo ko fi indi. Loolu nag ñun parti Pastef jàpp naa ne loolu mën nañ ci mucc, parce que ñun am nañ dañoo am jaar-jaar ak démocratie. Bu démocratie dëgërul woon rek Pastef amatul. Dañoo am jaar-jaar ak révolution. Fekkool woon dañoo am ngëm-ngëm, am pas-pas ci li ñuy def tamit, xuuxal nañ ñu ba li ñuy def noonu def ñu bàyyi ko bu yàgg. Donc yaakaar naa ne li noonu wax naan li nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyee te jig na la, su fekkee loolu comprendre nañ ko, assemblée bi ñu réussir ko jàllale fi loi yoo xam ne intérêt Sénégal lay doon. Ministre bu fi ñëw, comme ni nga ko waxee, ñu taxaw jàkkaarloo yow, teg fële mbirum partisan, wax ak yow loo xam ne askan wi ñuy seetaan dina gis ne ñii kat ñi ngi may waxal li ma bëgg ko ma ko waxal. Te li fi ministre bi jëlee bu fa jógee dellu ci moom, bu fa delluwul ñu mën ko contrôler comme ni ñu mayee assemblée nationale doole boobu, maanaam di contrôler ak di orienter.
Li nga xamante ne moom la ministre yi war a def, loolu su fekkente ne def nañ ko, askan bi ci boppam moo koy xamal boppam.
Dëgg la.
Suñ ko deful tamit, ñoom ñooy comprendre que ne ñii kat inal insaana la zaluumun kafaaru, fal nañ leen, mais bañ demee fàtte nañ ñu, weddi nañ lañ leen defal.
Bien sûr. Léegi balaa ma leen di yeewi rek, ñaari question ku si nekk: ban chantier moo gën a urgent fu ñu toll nii? Démocratie moom waxatuñu ko. Élection yi jaar na yoon, fal nañ leen. Yan chantier ñoo gën a urgent?
Jërëjëf.
Benn si chantier bu gën a urgent ak benn si chantier bu gën a urgent si yow.
Waaw, jërëjëf. Waaw, chantier, nga baal ma rek ma nuyu boolem doomu daara yi fu ñu mën di yeewoo ci réew mi. Te loolu su ma ko waxee, maa ngi ciy jiital xalifa généraux yi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Serigne Babacar Sy Mansour ak waa Modab. Waa Modab ñi nga xamante ne ñoo nekkoon l'âme religieuse du projet te def ci liggéey bu am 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 solo. Monsieur Diédhiou, bokk na ci li nga xamante ne moo gën a urgent fi mu toll nii mooy l'emploi des jeunes. Fexe ba ndaw ñi am liggéey boo xamante ne da leen di permettre ñu dund décemment. Muy moo xam ñi nga xamante ne dañoo jàng am ay diplôme, ñu insérer leen. Te loolu buñ ko waxee, ñi jàng tubaab ak ñi jàng arab ñoo ci yem, ñoom ñëpp soxla ñu insérer leen. Waaye ñi nga xamante ne dañoo am xaral ak loxo, ñu créer leen les conditions optimales pour ñu mën a épanouir ci seen xam-xam ci biir Sénégal. Laneen li ci des nag maanaam mooy ñun suñu liggéey, ñun journaliste législature bi, mooy contrôler l'action du gouvernement, waaye nag fexe ba notre boussole indique toujours le référentiel. Loolu mooy suñu liggéey, parce que vision politique la bu leer boo xamante ne borom xam-xam yi nekk ci àdduna bi yëpp certifié nañ ne lii ku ci teg say tànk te teggiwoo ko, da nga ak yóbbu Sénégal fa nga ko bëgg a yóbbu. Te lii moo ñu manqué woon bi réew mi amee indépendance ba léegi, mooy ay kilifa yu jub, kilifa yoo xamante ne dañu am en bandoulière le don de soi pour la patrie, kilifa yoo xamante ne dañu am vision politique bu leer boo xamante ne day jóge ci concertation. Ndax référentiel bi mi ngi jóge ci solution bi. Solution bi, ñun ñii dawaa Modab dañ cee participer, projet bi dañ cee participer, muy xalaatu ay chômeurs, xalaatu ay médecins, xalaatu ay agriculteurs. Bañ ko nalee nag ba génn quintessence bi, maanaam ndax ba mooy le référentiel.
Parce que borom daara yi ñoom lu ñu leen doon ràññee trop si politique quand même.
Waaw, loolu nag li ko Loolu mooy pexe tubaab yi.
Si at yu ñu génn nii.
Waaye ñun sëñ daara bu mag bi, ki nga xamante ne mooy sunu idole, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo njëkk a nekk sëñ daara bi, waaye moo njëkk impliqué wu ci politique, parce que moom daf doon incarné pouvoir exécutif, judiciaire ak législatif, nekk général de guerre, nekk imam. Kon ku doon kooku wala ngay dox ci mbooram, sun la seexlu loo politique, c'est parce que ñu ngi lay bëgg a jële ci sa mission régalienne. Loolu nag moom la doomu daar yi bëgg a réparer injustice boobu, parce que Sénégal gi damay wax ne doo romb benn dëkk ñu ne la docteur diw moo sanc fii wala ministre diw moo sanc fii. Kër ma goo fi dégg, dëkk boo fi dégg, maanaam ab sëñ daara moo ànd ak njabootam dem fekk ko muy fàkkataal, mu di fa góorgóorlu, di fa liggéey, di mettre en valeur la terre ba mu xëy nekk ab capital. Kon ñooñu jàpp naa ne ils sont outillés pour gérer la chose publique, ils sont outillés pour représenter le peuple ci fu mu mën di nekk, ils sont outillés pour diriger des ministères, ils sont outillés pour diriger des directions. Loolu nag arrangé woon tubaab bi, parce que dafa amoon choc de civilisation. Tubaab bi am na civilisation bu mu indi, fekk daara ji am seen civilisation. Bu ñu songoo nag, comme moom mooy diriger, faaw mu def ay pexe pour kële moom ñu gëm loo leen ne lii dafa salte. Waaye la politique, bu ñu ko delloo ci ndayam, mooy l'art de gérer la cité. Jàpp naa ne doomu daara yi ñoo ci gën a yella ñëpp, te it doomu daara yi pareetun pour bàyyi Sénégal kenn di ko gérer ñu di la seetaan.
Dëgg la, c'est surtout que sëriñ yu mag yëpp ñoom dañoo yàgg béy tool.
Voilà, mu ngoog.
Dañoo am seen i tool, te agriculture ñëpp jàpp nañu ni mooy la clé de la souveraineté économique.
Waaw.
Cheikh Bara, chantier bi gën a mag si yow mooy lan?
Waaw, chantier bi gën a mag, mais ki dafa am lu mu wax sànq ci, wala sax yow yaa ko laaj, mooy ci donga daara yi ni ñu jógee ci politique léegi.
Waaw.
Loolu lu yàgg la. Ba ci Caaroy 44 bii ñu doon feete, wala la ko jiitu mooy 14 18 entre France ak Allemagne. Sëriñ yi nekkoon fii seetaanuñu woon. Am na doomu Cheikh Sidi Hadji Malick ju fa des, doomu Cheikh Ibrahima Fall ju ca des.
Man mii sëtu tirailleur la.
Waaw, yow sa tirailleur nga. Kon Cheikh Ibrahima Fall moom yaakaar naa bu ñuy wax sëriñ ci Sénégal moom la.
Ci turu Cheikh Bamba.
Al Sidi Hadji Malick kuy wax sëriñ ci Sénégal moom la. Kon ñoom bu ñu impliqué wul woon, duñ dem ba seeni doom sax di des ci toolu xare ñi ne tëdd na fii, parce que dafa impliqué woon ci mbir mi. Bi ñu fa jógee 39 45 ñëw, muy deuxième guerre mondiale, même chose. Dégg nga, tirailleurs yi tey gis nga ko, moom mi nee na maamam ci la bokkoon. Donc te Maamam sëriñ la.
Ci ndigalu Sëñ Tuubaa.
Boo ko jëloon ca la ko jiitu sax, ñoom sëriñ Kokki Njaga Isa.
Wallaahi.
Jaar-jaar yim jaar fii ba dem ba jeexa ji Fuuta, loolu lépp mën nañ ko jaaraat. Amul benn bis boo xam ne politique Wala lu amal njëriñ réew mi ñu ngi koy samp te daara taxawul, kilifa diine yi taxaw. Ba ci keroog bi nga xamee ne Mamadou Dia ak ñoom wal jooja taxaw nañ pour jël indépendance Sénégal, Serigne Fallou Mbacké dafa wax, daal di bind lan mooy gis-gisam ci buñ jotee indépendance bi, lan mooy conséquence wu jël ko te jotut. Dégg nga, parce que René Debord nee na Afrique est mal partie.
Wallaahi.
Mooy ni ngeen jëlee indépendance baaxul. Ba Senghor noonu tontu ko ne ko mais dès sa partie. Kon donc xamoon nañ sëñ Fallou, boo demee déglu lam waxoon, xamoon na conséquence su mal parti. Mooy jot indépendance mais jël ko ci noo xam ne sérieux wul.
Waaw, jot si dara te Te jotagul.
Dégg nga. Nga dem jël Cheikh Ibrahima Niass, dafa joxe woon avis, bind ko, wax ko, approché kilifa yi ne def leen nii, def leen nii. Nga jël ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum def ko. Yaakaar naa ñii suñu leen waxee maanaam romb nañ li ñuy wax sëriñ. Kon donc tey warulaa jaaxal Cheikh Omar Bamba Diop mii di seenub sët, wala man ma di seenub sët, di seenub taalibe, ñëw tey impliqué wu ci ëttu politique bi. Loolu ba politique bi sérieux, ba réew mi sérieux, politique nitu diine yi ak ñi ñëpp ñoo ci daan ànd.
Dafa fekk ni léegi la gën a la gën a fës daal.
Ba ci le 5 septembre 1960 bi ñuy fal Senghor ak bi ñuy installé le 20 août 1960 bi ñuy fal président Lamine Gueye fii ci président assemblée nationale fii ñu toog. Demal nga xool lan la Serigne Fallou waxoon. Demal nga jël bi ñu wal jooja Ndiaye waree jël nu mu tuddati Ngalandou Diouf waree jël député assemblée nationale bi en 1934. Demal xool lan la ko Serigne Mbacke Bousso bindoon comme lettre.
Ak sëñ Malick Bassine.
Ak sëñ Malick Bassine si. Dégg nga, loolu mësu fee jóg. Mais dafa dem ba benn jamono politique jékki-jékki soppaliku fen, soppaliku naxaate, soppaliku sàcc, mel na lu sérieux tut.
Wallaahi.
Ba sëriñ bi bu ci nekkee sax du ci nekk en l'aise. Beneen bi ci des nag mu nekk séddale bukki, mooy da ngay ànd ak gaa ñi di xeex, bu xeex jotee nga jël nit daara yi ak ñi demul ambila maan yi yooyu exposé leen. Suñ demee ba jotub cër jot, ñu ne yow demoo demoo université, yow defoo nangam, daal di jël gaa yi taf leen ne séddale ko docteur yeeg nu mu tuddati, docteur yeeg juriste yeeg Maître diw ak mbokki journaliste yi, bàyyi donga daara yi, waaw.
Juriste yeeg enseignant yeeg.
Papa jàpp si.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Bàyyi donga daara yi. Boo nee ñu jël Omar Bamba Diop yóbbu, ñu ne accam donga daara bii nga bëgg ko yóbbu ci assemblée bi, xool ko. Bu ko defee ñu daal di xaw a complexe. Loolu nag président Ousmane Sonko dafa ñëw moom teg politique bi ni, maanaam def politique autrement, mooy woo sénégalais ci don de soi pour la patrie, mooy ñu dem joxe suñu bopp ndax suñu réew.
Jëmmi réew mi.
Dégg nga, xam nga fan yii ñu ngi dégg ay nationaliste ak patriotisme. Nationaliste ku baax mën na koo doon, ku baaxut mën na koo doon, mais patriotisme moom ku baax rek koy
Nit ku baax rek ko mën a def.
Patriote moom ku baaxul du ko ne. Nationaliste nag lu ñuy juddoo la, mën ngaa baax doon ko, mën ngaa bon doon ko, mais patriote moom mooy ku baax rek mooy ñëw.
Loolu engagement.
Mu woote loo xam ne engagement la, don de soi pour la patrie. Loolu nag bi mu ko wootee, ñëpp dañoo ñëw, maasu Sénégal bi yëpp, donga daara yi ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu teguñu complexe, ñu bàyyi ñu ñu samp suñu kuréel, di def suñuy conférence de presse, di bind, ñuy woo ci réunion exécutive yi, ñuy joxe suñu xalaat, kii moom moo ñuy toogal foofu. Donc kon moom dafa maanaam loolu dafa delloowaat politique ca na meloon rek. Mooy ba muy sérieux sëñ Fallou di ci wax, ba muy sérieux sëñ Abdoulaye di ci wax, ba muy sérieux maam Abdou Aziz Dabakh di ci wax.
Ak Seydou
Loolu lañ indiwaat tey mu nekk politique gu dëgg, politique gu njub, politique gu jaamu Yàlla.
jubal, Jub, jubal, jubanti rek.
Boo ko defee dooga daara yi bokk ci Muy jub, jubal,
Jub, jubal, jubanti.
Waaw, jeex na.
Waaw, léegi nag suñu première chantier mooy suñu démocratie Sénégal dafa feebar.
Waaw.
Feebar bu mu feebar moo tax tey président de la République Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko nekk premier ministre. Su dul woon bu nekkoon démocratie bi fi nekk dëgër na, amaana kon Bassirou Diomaye tey mooy toog fi Sonko toog, Sonko toog fi Diomaye toog. Loolu la peuple bi bëggoon. Dégg nga, li ko xañ Sonko fii la woon assemblée nationale, mooy jàpp nañ Karim Wade daan ko, juge bi wax ne kii pertul ay droits civiques am, ñu daal dem jël code électoral andi ko fii ci assemblée nationale, wate ne ku nekkul électeur dootoo nekk député, dootoo nekk candidat.
Candidat.
Loolu laal na Karim Wade, laal na Khalifa, mais dem na ba law ba laal Ousmane Sonko.
Te lépp assemblée moo ko def.
Lépp assemblée ko lal. Kon feebar bi dal réew mi, ay nit ñoo toog wote loi boo xam ne baaxul pour Sénégal, parce que benn nit lañ doon visé. Te xoolal bi ñu wotee, daan nañ ci Khalifa neex na, daan nañ ci Karim neex na, mais xoolal bi ñu demee ba bëgg daan Ousmane Sonko, ay waa këram gis ne ñii suñ demee ba ci attekaay bi du ñu xool Code électoral, code pénal, lim daan lim teg Ousmane Sonko duñ ko xool. Mais ñi ngi ko bëgg a xool te la code électoral tëral. Ñu ne du fi amee. Du fi amee jooju andi na blessé yu bari.
Doguma la, sëñ Bara.
Loolu mooy affaire député, waaye dama koy fàttali ni.
Waaw.
Yéen waa Pastef
Loolu mooy premier pan wu référentiel bi, bonne gouvernance engagement africain.
Waaw, yéen waa Yéen waa Pastef.
Ñun
Xaw ma kan moo ko créé. Yéen wax Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Waaw.
Mooy si li nga doon wax sànq mbirum premier ministre ak président. Kon jàpp nañu ni c'est vrai, assemblée fii la ñu voté loi boobu. Kon da nga bëgg a wax ni posture député mooy fexe ba li ñu dund, ba li Sénégal dund si élection yu mujj, maanaam xañ Ousmane Sonko mu nekk candidat. Loolu député yi dañoo war a toog tey te mais lu mel noonu bañ fi amaat.
Bañ a amati.
Loolu nga bëgg a wax.
Parce que ñun li tax ma wax ne Diomaye mënoon naan moo waroon a nekk fi Sonko nekk, Sonko nekk fi, ñun parti lañ yor. Ousmane Sonko moo mës a diriger parti bi.
Waaw.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye mi dafa wax ne 10 at xeex naa ko pour Sonko toog.
Waaw.
Dara xañu ko lu dul benn loi bu ay député toog wate ko. Kon donc démocratie Sénégal dañu war a def liggéey boo nga xam ne liñ war a wate pour code électoral normal dëppoo ak sartu réew mi tamit bañ cee xeex benn opposant wala ñu jox benn privilège nekk ci pouvoir bi, loolu ñu dindi ko. De def li ay loi ak ay règlement yoo xam ne lépp day dëppoog dëgg, dëppoog yoon, te du gaañ kenn, du viser kenn. Parce que sëñ Guja Ibrahima, mësoo fekk fu dëgg nekk te fekkoo fa naataange.
Dëgg la.
Dëgg ci kaw naataange lay sax.
Dëgg la.
Bekkoor ci kaw ay caaxaan rek lay sax. Tubaab yi ñuy naw, même bu dul Yàlla, dañoo teg constitution tam dëggu ci ñoom, ñu teg loi mu dëggu ci ñoom. Suñu tegee fii Sénégal, ñu jël lépp luñ fi atte ñu def ko muy dëgg, réew mi dox ci dëgg. Dëgg ak naataange ay seex lañ, kenn mënu leen teqale.
Macha Allah.
Caaxaan ak bekkoor kenn mënu leen a teqale. Saa bu ñu demee ba nekk ci tappale, di def yuñ xamul.
Wala wana ahlal xure amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin mina sama.
Waaw. Jeex na. Magoog kon nag mi goog loolu mooy li ñuy première chantier, mooy jubbanti suñu démocratie ba mu nekk démocratie bu fort, ba nga xam ne président de la République bu taxawoon tey bëgg koo jalgati du ko man.
Jeex na.
Voilà.
Jeex na Cheikh Bara, jërëjëf Bamba.
Jërëjëf Ibrahima. Ibrahima nag, bëggoon naa nga may ma benn minute rek.
Waaw. Waaw.
Ma jagleel ko daara yi ak sëriñ daara yi, ndax barki démb dañoo jóge ci journée nationale des daara.
Waaw.
Président de la République wax fa lu am solo, mooy annoncé fa assise nationale des daara, muy loo xamante ne lu daara yi soxla la, ndax daara yi bari na ay jàngoro. Soxla nañu maanaam li ñuy wax ci référentiel bi muy renforcer la capacité de résilience des daara, jóge ci projet waaye nekk lu jëmm. Sëñ daara bi am statut, daara ji am statut, ngir kiñ xëy yóbbu ko ci école bi ak kiñ xëy yóbbu ko ci daara ji, buñ dajee ca njobaxtal ga, ñoom ñaar ñëpp tolloo ci mën a servir seen réew. May nuyu waa Daaru Moxti ak waa Touba ak bokk yi ñuy seetaan yëpp.
Loolu am na solo. Jërëjëf.
Jërëjëf Ibrahima.
Bamba.
Waaw, li may jeexale mooy suñu tête de liste dafa ñëw sànq, ñu jot xabaar bu nga xam ne ci moom la jóge.
Waaw.
Mu ne moom démissionné na.
Moom démissionné na, waaw.
Dafay tànn des ci primature.
Mu wax ko en direct ci waaw.
Te yaakaar naa ne loolu nekkul lu mu jëlal boppam, waaye daf ko jël parce que peuple bi loolu la bëgg. Parce que am mbooloo mu bari dinañ réussir fekk kenn rek moo nekk ca biir. Te jàpp naa ne gouvernement bii nekk gu Ousmane Sonko nekk ci seen biir, di xëy ci ñoom, di wàcc ci ñoom, di contrôler action gouvernement bi, jàpp naa ne loolu rek maanaam dana tax xelu askan wi dal ba danañ jàpp ne ñii duñ lekk seen alal. Parce que Yàlla wax na ko yonent bi salaay salaam: wa maa kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Mu ne du ma mën a mugal ñii wala ma di leen teg benn stress wala ma leen teg coona parce que da ngaa nekk ci seen biir. Maanaam nekk gi nga nekk ak ñoom di ànd ak ñoom tax na dina dàq mbugal ci ñoom. Kon nekk gi mu nekk ci biir gouvernement bi, nekk ñëpp DC yeeg ministres yi di sowee ci moom, muy contrôler l'action de gouvernement, loolu man dafay dalal xelu askan wi, dafay tax ñëpp dinañ jàpp ne lii dina nekk ci dëgg parce que Sonko mi ngi ci seen biir. Te gëm naa ne Yàlla mën nañu may réussite à cause de benn jëmm bu nekk ci biir mbir rek. Te loolu Alxuraan wax na ko nii. Kon ñi ngi koy sant ci acte boobu mu def, di wax rek ñim fi teg tamit mate nañ, parce que tey yaa ko waxal sa bopp. Soo doon toog ba ngoon député Pastef boo fi jël lu mu fi wax da ngay jàpp ne kii kan la woon ak lu tax xaw ma ko woon. Parce que Cheikh Omar mii ñu bari xamuñu ko, doonte prisonnier politique yi la bokkoon, ñu tëj ko lu mat at, jaay ko doole, mu génn, tey ñu def ko député mu toog fii, ñu bari tey lañ ko découvrir. Te borom xam-xam la. Te Pastef loolu la. Pastef parti xam-xam la. Pastef ku nekk ku amul xam-xam nekku ci, ku dëgguwul nekku ci, ku bëggul Sénégal nekku ci.
Mën nañ juum, mais bëgg Sénégal moo ñuy juumloo.
Te du biaisé xam-xam.
Waaw.
Ndax yaakaar naa ne yow ku lay déglu ci réew mi, maanaam gàccal nga ñu jóge ci école journalisme yëpp. Ci sa pertinence ak li ngay wax ni muy gàtte ak ni muy façon. Ak maanaam lëj-lëju politique loo xamante ne juriste yi gën a kawe dañuy am jafe-jafe taqar ñi ko. Da nga koy leeral ci ñetti baat ba profane bi dégg ko déggin ba gën a rafet. Loolu nag day war ne xam-xam maanaam dëkkul fenn, ku ko sàkk mën nga koo am. Te jàpp nañ ne daara ji moom mooy nday xam-xam. Te yow mi illustration nga ci loolu. Ñu di la sargal ci bis bi bu baax a baax a baax. Cheikh Bara.
Waaw, sëñ Ibrahima, kontaan nañ. Ñu ngi nuyu bu baax nag sëñ Amdi Mbacke.
Sëñ Amdi Moustapha Mbacke.
Sëñ Amdi Moustapha Mbacke Ak waa Modap yëpp, ay ñoom Cheikh Tahirou Fall.
ak waa Modap. Ex prisonnier politique.
Di nuyu nag ak prisonnier politique yëpp.
Ak prisonnier politique Cheikh Ibrahima.
ñoom Diop Taïf. Parce que tey fête la.
Prisonnier politique yi mëne su leen a bañ a rendre hommage.
Dëgg la.
Rawatina les prisonniers politiques anonymes.
Waay.
Ñi nga xamante ne biñ nekkee ci kaso yi, ñun privilège yi amoon na ko su néew ci nekk ay chambre yu tane, ñoom amuñu ko woon. Ñu ngi woon chambre 10, ñu ngi woon chambre 9, ñu ngi doon chambre yi gën a métti ci kaso bi ngir projet bi. Te ñoom xamuñu Ousmane Sonko, du ñu siège bureau politique, yaakaaruñ dara ci projet bi. Ak donte ñun ñëpp don de soi moo ñu animé, patriote anonyme yooyu ñu ngi taxaw ci tribune bi tey di leen rendre un très grand hommage, di leen wax ne mën ngeen a fier ci seen bopp. Wane ngeen ne su ngeen fekke woon labba keroog ba muy dem deqil, da ngeen ànd ak moom. Wane ngeen ne bu ngeen fekke woon keroog ba Maba di daje ak Pinet-Laprade, da ngeen daje ak moom. Gàcce ngalaama yéen patriote, respect.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw, ñi ngi gërëm, ñi ngi nuyu kon yarga si ñoom. Ñoom Lamine Niass. ñoom Diop Taïf.
Ah, Yarga.
Ñoom Ibrahima Gueye nay leer.
Ibrahima Gueye nay leer. Mam Paté.
Mam Paté, ñoom Pape Abdoulaye Touré.
Wallaay.
Mohamed Ndiaye Sonko, Bayna Gueye.
Wallaay.
Suñ gars yi prisonnier politique yëpp, ay Mor Gueye.
Mor Gueye, Mor Gueye nit
Voilà, di Di nga may ma nag ma gërëm ñaar ñoo xam ne rek télévision nationale laa toog.
Jërëjëf.
Te bu lii lépp xewee xëy na ñoom la, muy capitaine Touré. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Capitaine Touré. Wallaay.
Di nuyu Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeysaan, est-ce que
Loolu bu ma ko waxee rek sénégalais yi danañ comprendre.
Danañ comprendre, jërëjëf.
Ñun journaliste moom Amuñu droit farfet.
Voilà, maa ngi leen di nuyu bu baax. Voilà, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bara, jërëjëf Bamba, jërëjëf, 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 jërë ngeen jëf.
Kontaan nañ ci kontaan nañ.
Yàlla na si ndam topp.
Amiin, amiin.
Acca bismillah. Daam dafa mel dafa may indi ñeneen, man dama doon waajal antenne bi, mais am na ñaari député. Acca ñëw leen rapidement, ñu sargal leen comme ni ñu sargalee seen mbokk yi. Jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf. Acca bismillah, tur bi rapidement, vous êtes monsieur?
Ibrahima Mbengue.
Ah, jël sa micro. Ibrahima Mbengue, député ban parti, ban liste?
Ibrahima Mbengue. Pastef, département de Pikine.
De Pikine. Yow?
Diogomaye Diaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, député Pastef, département de Mbacké.
Mbacké.
Commune du Sadio.
Kon Mbacké Pikine. Question bi may posé député yi yëpp, c'est vrai, ah, seen écharpe yi rafet na.
Merci.
Waaye tolluwaay bi la ñuy xaar si yéen, ban tolluwaay la ñu mën a xaar si yéen pour que loi yi ñu fiy voté mu bañ a nekk ay loi par parloo wala ay loi yoo xamante ne rek da ngeen di gëm voté ko?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di leen féliciter ci élection yi passé. Ma profité ci antenne bi di wax ne tey daje nañ fi pour installer la 15e législature, donc.